Voilà, nous sommes à Mbour. Amadou Ba moo fi ñëw. Waa APR ñoo fi nekk seen biir di rende. Ah, ay groupe lañ defoon. Am na groupe bu recevoir, groupe Cheikh Issa buy recevoir, am groupe Siré Ndiaye buy recevoir, am groupe bu Omar Sy buy recevoir. Léegi nag ñoom ñooñu ñoo rende seen biir di sànnante xer. Voilà, waa APR yi ñu ngi nii fii ci Mbour. Amadou war a ñëw, ñu ngi reyante seen biir. Intifada bu métti moo fi am. Gis ngeen, yéen a ngi gis Mbour waay. Waaw kay, ñun nag, ñun waa Pastef, suñ yoon nekku ci, ñu ngi toog ñun di seetaan. Waaw, gis nga sauvage yi ngeen di gis mooy ñi nga xam dañ leen fay pour ñu ñëw def meeting. Léegi nag seen biir la ñuy reyante, xeer yaa ngi noonu, parce que comme te ñoom tasaaroo bokk bàkkaar la léegi. Voilà, mu ngo gis nga xeer yaa ngi noonu di jóg, ñu ngi sànnante ay xeer di tojante bopp. Maire yi fi nekkoon ñëpp tas nañ, groupe yi fi nekkoon ñëpp daw nañ. Amadou Ba yegg seegul Mbour. Situation bi moo fi am, ñu ngi reyante di sànnante ay xeer. Voilà, mu ngi noonu entre deux groupes.